Asalaamaaleykum. Su dee li ñuy wax ci affaire xadis, comme li mu wax ne li ñuy wax ci affaire xadis, ñun xadis waxuñ ci dara, li ci Yàlla wax képp la ñuy wax, moo xam ni xadis, moo xam ni sunna. Ndax damay wax ne ñaari baat yii nii, nii xadis di sunna, ñaari baat la yoo xam ne yépp dafa ñëw ci Alquran. Xadis, soo demee, Yàlla ci boppam ay waxu boppam di Alquran la tuddee xadis. Da ngay dem surat 39 aya 23, mais suratu Zumar, Yàlla moo wax ne: Allahu nazzala ahsana al xadis yi. Yàlla mu ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadis. Mu teg ci ne kitaaban. Lan mooy soo ñuy wax gën jaa rafeti xadis? Mooy Alquran. Mu ne kitaaban mutashabihan masaaniya taqsha'iru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Lu mu ca teg? Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Mu teg ci wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Nga xam ne gën jaa rafeti xadis yooyu ci ab téeréem, Yàlla ci boppam ci
Mbaylo, affaire bi leerul de.
Baylo, affaire bi kiiwul de.
Zalika hudallah. Kon nit su fekkee gindeeku lañ bëgg.
Ah.
Asalaamaaleykum. Su dee li ñuy wax ci affaire xadis, comme li mu wax ne li ñuy wax ci affaire xadis, ñun xadis waxuñ ci dara, li ci Yàlla wax képp la ñuy wax, moo xam ni xadis, moo xam ni sunna. Ndax damay wax ne ñaari baat yii nii, nii xadis di sunna, ñaari baat la yoo xam ne yépp dafa ñëw ci Alquran. Xadis, soo demee, Yàlla ci boppam ay waxu boppam di Alquran la tuddee xadis. Da ngay dem surat 39 aya 23, mais suratu Zumar, Yàlla moo wax ne: Allahu nazzala ahsana al xadis yi. Yàlla mu ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadis. Mu teg ci ne kitaaban. Kon ngeen xam lan mooy soo ñuy wax gën jaa rafeti xadis, mooy Alquran. Mu ne kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Lu mu ca teg? Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Mu teg ci wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Nga xam ne gën jaa rafeti xadis yooyu di ab téeréem, Yàlla ci boppam ci biir aaya boobu ni surat 39 aaya 23, Yàlla moo wax ne loolu mooy gindik Yàlla. Zalika hudallah. Kon nit ki su fekkee gindeeku lañ bëgg, Yàlla nee na téeréem boobu mooy gindik Yàlla. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Loolu mooy gindik Yàlla gi nga xam ne moo ci gindi ku ko soob. Mu teg ci ne wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Ku Yàlla réeral nag, kooku nag du am kenn ku koy gindi. Kon dëgg-dëgg gindik Yàlla mooy téereb Yàlla. Yàlla yemu ci. Soo demee suratu Nisaa yi, muy surat 4 aaya 87, ci mujjug aaya ba, muy allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil xiyaama. Aaya boobu, soo demee ci mujj ba, Yàlla dafa am ab laaj bu mu fa laaj: wa man asdaqu min Allahi xadisa. Ana ku gën a dëggu Yàlla ci xadis? Ana ku gën a dëggu Yàlla ci xadis? Yàlla kon li ñuy wax xadis, nee na moo wàccee gën jaa rafeti xadis, te mu ne moom amul kenn ku ko gën a dëggu ci xadis. Lii nekk ñaari mbir yoo xam ne Yàlla ci boppam moo ko jàngaleel boppam. Moo am na ñetteelu aaya boo xam ne moo waral ñun suñu taxawaay ak suñu doxalin ci mbir li ñuy wax xadis di ko askanale yonent bi, li ñuy wax xadis di ko askanale yonent bi. Te ndax loolu tamit dafa mat a bàyyi xel, ndax suñu ne xadis rek, Yàlla ay waxam la tuddee xadis. Ginnaaw bi fi yonent
Ah, Baylo, déggatuñ de.
Non, lu mu wax leer.
Xadis ba pare tamit wax.
Waaw, yaakaar naa de.
Gën a dëggu moom ci xadis ba pare. Léegi nag indi ab laaj mu wax ci, su ngeen demee surat 45, muy surat Jaasiya aaya 6, mu wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Lii nag, képp ku gëm Yàlla tamit dëgg ci yow, laaj bii la la Yàlla laaj. Ginnaaw bi mu waxee ne moo wàccee gën jaa rafeti xadis, ginnaaw bi mu waxee ne ana kan
Jeex na.
Jeexal na foofu, ah, ok.
Jeex na.
Non, waa ji, ah non, kii ku réer la, Yàlla ko Yàlla jubal. Moom nee na moom ndeysaan ci réer bu mu réer, xàmmewul xadis ba Yàlla di wax ci Alxuraan ak xadis ba ñuy wax muy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ki ak réer. Mu ne Yàlla borom subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran, Yàlla moo wàccee allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan. Yàlla moo wàccee li nga xamante ni moom mooy wax ju gën ci wax yi. Muy lan?
Muy alquranul karim. Mu ne comme xadis boobu mooy waxu Yàlla, comme xadis nekkul waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Non, kii moo réer. La hawla wala quwwata illa billah. Mbacke Sakho dem na sax ba ne yonente bi du jubal, Yàlla mooy jubal, parce que Yàlla dafa ne ku Yàlla jubal amul ku lay réeral. Moom moo wax loolu. Mu ne comme yonente bi amul wàll ci wàllu jubal, maanaam ci lu muy wax ci xadis ak yu mel noonu. Mbacke Sakho, ma delloo ci alxuraan ba tey. Yàlla nee na yonente bi: wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Yow yonente bi, di nga dindi nit ñi teg leen ci siraatul mustaqim. Comme yow boo ne Yàlla rek moom mooy dindi, moo tax Yàlla nee na waxam bi mooy wax ju jub. Yàlla wax na yonente bi ne ko da ngay dindi nit ñi, leen teg ci yoon bi jub, comme aay bii ma la indil. Léegi moom nee na Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa ne xadis mooy waxu Yàlla. Mu gën a dëggal waxam ne Yàlla nee na ku mu jubal amul ku la réeral. Comme yonente bi, comme Yàlla waxul ni moom day jubal, moom loolu bëgg a wax, yonente bi Yàlla waxul day jubal, comme Yàlla moo wàcce alxuraan bi te alxuraan bi mooy jubal. Waa léegi Mbacke Sakho, aaya bi wa innaka la tahdi ila siraatul mustaqim, Yàlla mu ne yonente bi yow di nga jubal nit ñi teg leen ci siraatul mustaqim. Ah, loolu alxuraan la. Comme Yàlla nee na yonente bi am na ay waxam yuy jubal, moom day jubal nit ñi teg leen ci siraatul mustaqim. Loolu mooy hidaayatu al irshad wa dilala lay wax ci aaya bi. Moo tax ma ne alxuraan ba muy wax peegu ko, ay aaya lay làmbatu, ay aaya ko neex lay làmbatu. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne aaya boobu lu muy firi day dëglal sunna, day digle sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day woo nit ñi ci sunnaam, dina xëcc ci sunna, mu hidaayatu tawfiq wal irshad. Lam leen di jottali dina nekk alxuraan, dina nekk aussi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam. Ñaareelu mbàkk sax ñu xam ban xadis la ñuy wax. Bu ñu waxee xadis mooy lépp lu ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci mu wax ko wala mu jëf ko, ab saxaaba gis ko toxal ko, wala am ki ko def ci kanamam mu noppi ci. Léegi Mbàkke Sakho, wax ma billahi alayka, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daawuñu am problème ci diine ñëw di ko laaj mu leen di tontu? Ne ma waaw wala déet? Ne ma waaw wala déet? Yow Mbacke Sakho, yow mii di nit, yow ndax ay nit dañuy ñëw ci am problème di la laaj ngay tontu, waaw wala déet? Mbacke Sakho, ne ma yonente bi salaam ndax danaa dem ci marché yi, waaw wala déet? Ne ma yonente bi salaam ndax daan jënd ak jaay, waaw wala déet? Ne ma yonente bi salaa salaam da daan sangu, waaw wala déet? Ne ma yonente bi salaa salaam da daan lekk, waaw wala déet? Ne ma yonente bi salaa salaam da daan sëy ak soxnaam, waaw wala déet? Nee ma yonente bi salaa salaam da daan tukki, waaw wala déet? Nee ma yonente bi salaa salaam da daan dugg jàkka, waaw wala déet? Bella mu ne nga fay sa caméra.
Oustaz, affaire bi xoola aay bi ci boppam, aay bi ci boppam.
Ah, xaaral xaaral daaneel. Ah, ok. Léegi li ma bëgg wax foofu mooy bu fekkee yonent bi salaa salaam yëpp mu ko doon def, exemple nañ ñëw ci exemple, ndax saxaaba yi daan nañ ñëw ci moom di ko wax ay problème. Yonent bi salaa salaam damaa tëdd biddanti ba waxtu julli jàll, ndax am na sax na wala déet? La chaque yooyu sax na. Bu ñëwee laaj yonent bi, ndax daan tontu wala daawul tontu? Daan tontu. Loolu muy tontu, est-ce que mu ngi ci alxuraan, waaw wala déet? Déet, du lépp. Dina tontu. Loolu muy tontu la saxaaba yi tuxal ñu bind ko muy xadis. Yonent bi salaa salaam ndax nit daan na ñëw ne ko damaa nelaw ba waxtu julli jàll, loo ci xam? Dina ko tontu wala déet?
Dina ko tontu wala déet? Dina ko tontu. Ok, loolu mu koy tontu noonu, ndax force lépp daa nekk ci alxuraan? Dina ko ne noono da ngay fay wala doo fay, waaw wala déet? Dina ko tontu. Loolu muy tontu mu ci alxuraan wala déet? Déedéet, du lépp nekk ci alxuraan. Loolu muy tontu la ñuy bind toxal ko, loolu mooy sunna. Yonent bi salaa sallam ndax daan na fekk ay soxnaam am nu ñuy léttoo, mu laaj leen ni ngeen di léttoo nii naka la, lii ngay def nii naka la? Ndax daan na ñëw fekk yaa Aïcha biir néegam am ñu fa def, ñu waxtaan ci. Ndax yonent bi salaa sallam daan na dugg jàkk, bu duggee jàkk la daan def, daan toog wala daan taxaw, wala day xaar ñu noddu, wala day taxaw, wala day toog, wala day julli ñaari ràkk? Saxaaba yi gis loolu, yonent bi salaa sallam bu daan dugg jàkk kat, ah, du toog, day julli ñaari ràkk. Saxaaba yi tuxal lii am na wala amul? Ndax lii forcé lépp Yàlla moo ko war a wàccee ci alxuraan, wala saxaaba yi ñoo gis ñu def ko ñu daal di koy toxal, waaw wala déet? La shakk ni loolu am na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam kañ la digle lañ daan noddu? Kañ la digle? Kañ, ban heure la saxaaba yi daan noddu? Timis wala gee? Noddu moom sax na fii buyutin adina allahu an turfa, loolu moom sax na. Yàlla borom subhaanahu wa taala moo digal ñu tabax ay jàkk, te la shakk dañuy noddu. Léegi noddu yooyu noonu amoon na heure wala amul heure? Mais loolu lañ daan jël, saxaaba yi bind ko ne heure bi la daan noddu gee, bu jant bi duggee lañ daan noddu timis, nangam ak nangam, loolu lañ toxal. Nga ñëw ci biir këram moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dugg woon ak waaw wala déet? Ban tànk la daan jiital, càmmoñ wala ndeyjoor? Loolu am na wala amul? Am na wala amul? Am na. Am na tànk bu mu daan jiital. Waaw, yaa Aïcha ne la tànk ndeyjoor la daan jiital, tànk càmmoñ la daan jiital buy dugg douche, wala Anas. Ah, loolu est-ce que force alxuraan la? Est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam force am na tànk bu mu daan jiital, waaw wala déet? Am na. Loolu saxaaba toxal ne lii mooy sunna. Bu daan dugg, bu daan tëdd ak soxnaam, wala bu daan tëdd moom yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax am na nu mu daan tëddee, nu mu daan tàmm tëddee, côté ndeyjoor, côté càmmoñ, da daan dëpp wala lan? Soxnaam yi toxal ne côté ndeyjoor la tàmm tëddee. Waaw, loolu ndax force daa nekk ci alxuraan? Loolu la ñuy toxal, loolu moom mooy sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ay soxnaam jamono ba ñuy gis règle doon na sëy ak ñoom, waaw wala déet? Ñu ne la déedéet. Ndax jamono ba muy gis nifaas daan sëy ak ñoom? Ñu ne déedéet. Bu ñu juree doom ba noppi, deret buy génn, pourtant loolu amul ci alxuraan, ndax daan sëy ak ñoom? Ñu ne la déedéet. Yaa Aïcha toxal ne daawul sëy ak soxnaam jamono ba ñuy gis, ba ñu amee doom ba gis deretu, xaw ma nu ñu koy waxee, ñu toxal ko. Loolu mooy sunna. Léegi bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii, ndax nit buy dund lii nii da koy jànkoteel wala déet? La chaque da koy jànkoteel. Comme nee nga yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme immeuble la woon boo xam ne moom alxuraan bu daa ñëw rek mu naan leen yàlla nee na, yàlla nee na, yàlla nee na, yàlla nee na, mais amul dara lu mu daan def. Mu la yow da nga réer. Moo tax yàlla dafa dagleel benn aaya ne mu ne wa atiu rasula laallakum turhamun. Yàlla foofu indiwul boppam de. Verset bi jàpp ma ko, ku ko xam gars yi xool leen verset fa la nekk. Mu ne wa atiu rasula laallakum turhamuun, na ngeen topp yonente bi ndax ñu yërëm leen. Ah, topp yonente bi mooy lan? Alxuraan la. Yàlla fi waxul alxuraan de, yàlla fi waxul boppam de. Dafa ne wa atiu rasula laallakum turhamuun, na ngeen topp yonente bi ndax ñu gërëm leen. Comme dafa bokk ci yërmande yàlla, sabab la topp yonente bi, sabab la ci yàlla yërëm la, mooy sunna. Looy topp yonente bi? Alxuraan? Déedéet. Mooy li nga gis muy def ak nga gis mu koy def di ko jëf, ñu nett mu ne topp leen. Yàlla mu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi, nañu moytu di wuuteeg digleem. Digleem, ah, digleem la yàlla wax, waxul digle yàlla de, digleem. An amrihi, nañu moytu di wuute ak digleem. Hii troisième personne du singulier la. Kan lay waxal yàlla? Yàlla foofu kan lay waxal? Waxul an amri de, waxul man. An amrihi, moom yonente bi, na ngeen moytu di wuuteeg moom. Comme yàlla comme xam na ni yonente bi am na lu muy digle, comme digle na ko muy digle, mooy na ngeen moytu di wuuteeg ay ndigalam de.
Bu fekkoon Alxuraan kese la yonente bi doon jottali, comme Yàlla du wax na ngeen moytu di wuute ay digleem, danaa na ngeen moytu di wuute ak samay digle. Mbacke Sakho, xaw ma dafa déggul arab, xaw ma dafa cuune ci arab, xaw ma da doon déglu ci dictionnaire arabe bi, xaw ma moom littérature arabe bi day ñëw rek jàng jàng kii bi dem yoonam, xaw ma la moo ko dal. Mais sooy war cuune bu gën a cuune ci cuune yi, jàppal Mbacke Sakho. Du Alxuraan bu muy woote ni moom la dégg, sunna moom bàyyi ko, làkku arab dégg ko, te Alxuraan mën na ko firi te déggoo làkku arab, ndax làkku arab dafa am solo ci Alxuraan. Ndax Alxuraan dañ koy firee ci ñeent. Alxuraan day firi Alxuraan, firi Alxuraan ci Alxuraan. Ñaareel bi, da ngay firi Alxuraan ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi, da ngay firi Alxuraan ci waxu saxaaba yi, taabiin yi. Ñeenteel bi mooy arab. Moo tax Alkashaaf bu Zamaxshari, Alkashaaf bu Zamaxshari kitaab la, téere la boo xam da ci jox misaal ci tafsirul Quran bil lugha. Te kii daa am problème boobu. Yàlla mooy na ngeen moytu di wuuteeg yonente bi, na ngeen moytu di wuuteeg yonente bi. Waxul man di wuuteeg sama Alxuraan, yonente bi la wax. An tusibahum fitna, buñ ko defee rek fitna, fitna mooy tàbbi seen comme lu la dal. Yow da ngaa wuuteeg yonente bi, nga ne sunna amul, fitna moo la dal nii instant bi. Yaa ngi daganal sàngara, fitna la. Ba ku ko naan jëyi jëyi dem ci tali bi, oto yenu ko mu faatu, wala mu naan ko ba chronique, bul xam lu koy dal. Fitna moo la dal nii. Aw adaabun alim. Yonent salaa nee na ku wuuteeg yonente bi, fitna moo lay dal wala mbugal. Te do salaa salaam moom moo ne jigéen bu gis règle daganul mu julli. Yow Mbàkke Sakho nga daganal loolu, nga ne parce que loolu yonente bi la, te Yàlla wax ñu, daf ñu wax rek Alxuraan. Ah, bu Yàlla nee bu leen seeg seen soxna jamono ba ñuy gis règle, Yàlla salte loolu, Yàlla salte loolu ne yow góor, yow doom, yow mbindeef, bul seeg sa soxna ba muy gis règle. Fa kay fa ku gis règle daan day jàkkaarloo borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla de yoon saa nit ki buy julli bu mu tufli tufli ci kanamam, buy tufli tufli ndeyjoor wala càmmoñ, bu mu tufli ci kanamam, parce que Yàlla la jàkkaarloo, borom bi subhaanahu wa taala. Yow nga ne ku gis règle dagan na mu julli, jigéen bu gis règle dagan na mu julli. Subhaanallahi alazim. Beneen bi wane ni Alxuraan daf ñu digal ñu topp yonente bi kese te tuddul Yàlla. Mu ne falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum. Du ñu gëm lu dul ni dañoo dem yow ca yow yonente bi salaa sallam, sa yow ñu atte woo la, nga atte leen ci mbir yu ñu wuute, ci divergence bu ñu am. Est-ce que da nga wax ji kaaf lil muxaatab la, xakkimuuka yow, waxul xatta ilayya, waxul lool de, dafa ne xatta yu xakkimuuka, lu dul dañoo dem ci yow yonente bu ne ñoom du ñu gëm lu dul dañoo dem ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, nga atte leen, nga atte leen ci divergence yi nga xam ne moom la ñu am seen biir. Ah, comme Yàlla fii est-ce que wax na Alxuraan? Nañ dem ci yow Muhammad nga atte leen. Comme waa ji, wallahi, Yàlla ko Yàlla jubal, laa koy jëkk a ñaanal. Bu ko defee mbokk yi tamit ñu moytu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Faa ñu moytu ko bu baax a baax a baax a baax, ndax benn xamul diine, jàngul diine, day jaxase. Te Alxuraan bi nga xam ni moom ci boppam ci lay dellu, maîtriser wu ko, wala moom da ciy coppati la ko neex mu jël ko. Te traduction français lay lire, traduction français bi, attention, ban traduction français ngeen di lire, bàyyi leen ci xel. Am na ñoo xam ne ñu ko traduire dañ ko bëgg a business rek jaay ko nii, fekk nag du xam-xam la ñuy demee, amuñu xam-xam bu wër bi. Bàyyi leen xel bu baax. Bu dee traduction Malik Fahdi bi, boobu jël leen ko, boobu baax na.
Ma li fa mooy kaamil bu rouge bi am tradition bi. Mais tradition Google internet yii moo ci leen ko baax te moom ci lay dellu. Mook taalibam ci la ñuy dellu rek, photo, copie collé. Naam, copie collé rek ñëw sànni de aaya bii lii la Yàlla wax, lee la Yàlla wax, lee la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax. Xamul sax la mooy xadis waxu Yàlla, xamul la mooy xadis boo xam ne mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i jëfam. Wallahul mustaan. Comme ñu yem fii tey incha allah. Mbokk yi nekk fii, bu fekkee kenn ku nekk si ñoom am na lum ci dolli incha allah.
Salaamaaleykum, dama amoon ñaari question juste avant.
Kii Daanaan am na lu mu bëggoon wax ci aaya bi, dama ko fàtte.
Ma wàcc. Ah, vas-y, ñëwal ndaanaan, ñëwal ndaanaan.
Même man sax am na lu ma fàtte, am na lu ma fàtte sax lu ma rëcc. Ñëwal ndaanaan.
Waaw, aaya bi li ma ci bëgg a wax mooy Yàlla bi mu ne allahu nazzala ahsana al hadis. Loolu noonu dafa nekk loo xamante ne bi lu leer la. Ahsana hadis bi lan ci lan lay dellu? Ñi nga xamante ne bi yéeféer yu Màkka, yéeféer yooyu nga xamante seen xol dafa wowoon ba nanguñu woon a dégg alquran, ne ba tuddee woon ko xalaa asaatiiru awwalin, aay bi dafa nekk di leen di radd. Ndax dañoo waxoon ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu waxee ñu na ma kii illa asaatiiru awwalin, lii waxu mag një léebu mag njëkk ñi rek la. Kon aay bi dafa ñëw di radd loolu. Te Yàlla buy joxe exemple bari na loo xam daf koy joxe. Lii wane ne lii Yàlla da ci doon joxe exemple Yàlla, ndaxte ne Yàlla dafa ne hudan lil muttaqin, mu di wax ne lii njub la ñeel ñi ragal Yàlla. Mu waxaat ba léegi ci suratul Baqara verset 6, mu ne inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim. Kon aay bi dafa ñëw di radd ñi nga xamante ne bi dañoo amoon problème mu dégg alquran karim, nanguñ kaa dégg. Yàlla ne allahu nazzala ahsana al hadis, Yàlla wàcce na gën gaa loo xamante ne mooy alquran, di wax joo xam ne mooy wax ju gën a jub. Mooy ñi nga xamante ne yonente bi la Yàlla doon wax naan ñii ñoo ñaara ci yem, nga waar leen ak nga bañ a waara ci yem, ndax seen Yàlla dafa kaste seen xol pare, seen xol yi dafa gi, seen dégg gi dafa loolu. Yàlla nag li mu joxe ci exemple ci Quran di wane ne alquran hadis la. Hadis buñ ko waxee ci langue arabe li muy tekk, ñi nga xam ne xamuñ, hadis mooy wax rek. Hadis buñ ko waxee, ñun li ñuy def nii hadis lañ koy tuddee, waaye dafa am waxu Yàlla ak waxu yonente. Loolu moom xamu ko, ndaxte Yàlla li mu joxe ci exemple ci ay kii, Yàlla ne wa laqad darabna linnaas fi hadal quran min kulli masal la'allahum yatazakkarun. Bëri na loo xamante Yàlla ne na jox na, def na exemple ci alquran bi ñu min kulli masal, façon exemple bu ne joxe na ko, exemple bu ne. Lu tax mu def ko? La'allahum yatazakkarun, pour ñu mën a fàttaliku di delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Yàlla waxaat ne inna anzalna ilayka alkitaba linnaasi bil haqq, ñoo wàccee alquran bi mu ne ci nit ñi, mu nekk loo xam ne dëgg la. Beneen bi mu ci yokkaat nag mooy wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, boobu topp leen li nga xam ne moo gën a rafet lu ko xam ne dafa wàcc mu jógee ko seen borom. Kon ñaar boo xoolee ay yi dafa ñëwoon yëpp di tegtale loolu, waaye boo delloo lépp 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 lépp, ay bi lan lay def? Day delloo di tontu ñi nga xamante ne bi dañoo amoon problème mu nangoo dégg alquran, nangu mënuñ koo dégg. Yàlla nag tontu leen ci aaya bi, mu nekk xibaar boo xamante ne bi seen xol yi dafa kasaraw, nangu ñëw kii, moom la leen Yàlla doon radde. Am na benn aaya boo xam ne waxoon nga ko ñi nga xamante ne dañuy jooy yonente bi. Yàlla waxaat na ci benn aaya wa man yushaqiqi rasul, te ñii ci lañ bokk, min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi ghayra sabili mu'minina nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yàlla nee na képp koo xam da ngaa jóg yonente bi ginnaaw bi nga xamee ne alquran sunna bi mooy dëgg, nga bàyyi ko fa dem topp sa yëfi bopp, nga nuwalli ma tawalla, dañ lay bàyyi la nga féetoo. Yàlla nee na wa nuslihi jahannama, ñooñu dañ leen miswi, miswi mooy jaarale jahannama ci safara jahannama. Yàlla nee na wa sa'at masira, te seen mujj mooy kii. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu laa ci doon wax. Jërëjëf Oustaz, di la jaajëfal. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla barkeel la, Yàlla xam li gën ci yow, dafa ko mboolem jullit.
Amiin, amiin, barakallahu fiik, jazakumullahu xayran. Am na solo. Xayaaka rabbi, xayaaka allah.